أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
Ok, mbokki taalibe yi, mel ni ñu ngi fii nga xam ne mooy si penkub jumaa ji, fi nga xam ni mbooleem Baay Faal yi fi leen nekk di tudd turu Yàlla wi. Waaye tamit bi ñu fi ñëwee, ñu fekk fi suñu kilifa muy Serigne Bassirou, Serigne Ngonda Fall, moom tamit di xalifa ak Serigne Bassirou Fall alxuraan. Kon sëñ bi, ginnaaw ban la nuyoo, la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal suñu borom yàggal taxawaay bu baax a baax. Mel ni fekk na la fii nga xam ne mooy si penku jumaa ji, su ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha gi, waaye wàcc ci jëriñam Sëriñ Amdi Khady Fall, muy bisu Zikrullah bii nga xam ne woote na ko fii si Touba, mu tàmbalee diggante 7 heures ba 9 heures. Bu ñëwee ñu fekk la fi, yan kàddu nga mën a yëkkati daal ko jëmale si mbokk taal bi nga xam ni ñooy topp jotaay bi si mbooleem plateforme murid yëpp? Kon bismillah.
Waaw, moom de xanaa di sant Yàlla sunu borom bu baax, di sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, te ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha nag, sa borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéene ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba, sunu borom bàyyi ko fi te nu ànd ko ak moom, ndax moom la rëy, ku rëy yéene la, ku rëy yéene la. Ñaanal Sëriñ Amdi Khady Fall mii fi wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it sa borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi, moom itam mu doon ku rëy yéene. Ñaar ñii sa borom dajale moom dañuy ñoo xam ne ay borom yi pas-pas lañu. Kon nag nuy sant ci woo gi nu woo nag ci liggéeyal Yàlla sunu borom, jaarale ko ci Sëriñ Tuubaa. Loolu moom nañ cee santaat Yàlla bu baax, ndax lii kat day fàttali nit ñi la mag ñi newoon ak lu baax lañ doon def. Loolu rek moo tax ñu bëgg noo dimbali nag jaarale ko fii. Kon nag ñoo ngi ciy sant baax, di sant it sëñ Yuusu mi nga xam ne moom itam mooy jëwriñi Hizbut Tarqiyyah, di ñaan sa borom yàggal ko fi te wéral ko, te sa borom àggaleel ko ab liggéeyam. Moom it ku rëy yéene yéene la ak mboolem murid yam ko àndal ñoom ñëpp rek. Yàlla na sa borom boole dimbali bañ mën a làq ngërëmal Sëñ Tuubaa, ndax ngërëm rek ba am solo, ndax lii ñuy def lépp di ci sonn lépp bëgg ay ngërëm rek la, ndax ngërëm rek moo nuy jariñ àdduna, moo nuy jariñ àllaaxira. Kon nag bu nu sëriñ bi wooyee waxtu wu ne mu di ñu digal, kon danoo bëgg a dimbali rek. Yàlla nañ sa borom dimbali, boole nu dimbali, te liñ ciy def lépp Yàlla suñu borom nangul na ko ci barkeb sëriñ bi.
Waa kay, jërë ngeen jëf. Ba tey ñu ngi nekk si penkub jumaa ji, waaye toog ak suñu kilifa Serigne Dame Fall moom Serigne Cheikh Fall borom ndigal. Serigne Dame, ginnaaw bi la ziyaare, mu mel ni fekk na la fii si penkub jumaa ji nga xam ni fi la waa Baye Fall ñëpp ñëw di dundal ndigal Cheikh Mouhamadou Mountakha gi si wàllum sikar si, waaye itam jaarale ko si jëriñu Serigne Amdi Khady Fall. Ñu bëggoon a xam yan kàddu ngay yëkkati jëmale ko si bis bi ak ban yëg-yëg nga am si bis bi nga xam Cheikh Mouhamadou Mountakha woote na ko.
Ak jërëjëf, ñu ngi leen ziar, di ziar waa ahlu xasida. Mbégte mi itam ak li nga ko waxee rek, li ñu yëg daal mooy li murid yëpp yëg rek, muy murid amul lu dul ndigal. Bi Sëriñ Amdi Khady Fall déggee ndigal li la ko jotali mboolem ku yaakaar Cheikh Ibra, moo tax njabootam gépp teew nan ngir fas yéene jëfee ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan saa borom yàggal ko fi wéral ko. Waaye daal mbégte mu yaato yaatu daal la ñu am ci teewaat fii ci dëkk bu sell bi di jëfee ndigal.
Ñoo ñaanal sëñ am sëñ Muntaxa mi fi nekkal sëñ Tuubaa, suñu borom yàggal ko wéral ko ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp. Yëg-yëg bi moom mooy yëg-yëg jëfe ndigal rek, jëfe ndigal rek, ndax Baay Faal moom ku ne xam ne ne moom fu mu mën di yendu wala ba fanaan fa ndigaloo ko fa baax. Keroog bi sëñ Amdi Xadi yéegee ndigal li moom ca bis ba la tàmbale, ca bis ba la joxe ndigal ñu tàmbale ko. Waaye nag Yàlla dogal nag comme dafa am waxtu yu ñu jox muy diggante juróom-ñaari waxtu jàpp juróom-ñeenti waxtu ci turu Yàlla wi, moo tax lenn ci Baay Faal yu baree bari fi lañ fanaan.
Démb ba léegi wala barki démb ba léegi ñoo ngi fi ci ndigal sëñ bi, ñuy joxe ndigal li rek. Baay Faal moom ku ko woo ci tudd Yàlla mi ngi mel ne nga woo am pël ci am naanam soow gu xam soow rek am siiw lañ ko def, ndax suñ borom nee na wala zikrullaahi akbaru. Comme sun maam moom tudd Yàlla la saxawoon ak liggéeyal sëñ Tuubaa, kon ku ñuy woo ci loolu am siiw lañ koy def. Lam ñu ci làqal nag moom moo ko xam, waaye nag bu ko Yàlla dongoo ba noppi nag ñoo ngi koy ñaan sun borom defal ko ko gudd fan ak wér ak mboolem njaboot sëñ Tuubaa gi ak sëñ Amdi Xadim mii nga xam moo fi nekkal Serap Fall, nga xam ku ne xam ne ci ndigal la sax, ci lay yëngu guddi ak bëccëg. Ñaan Yàlla sunu borom saxal ko te wéral ko. Ndigal li ñuy séenu nag muy weeru koor wi ñu àgg teg Yàlla jàmm te àggale ko jàmm ci ndigal sëñ bi te am ci ngërëm lu yaatu nag. Di sonn sama mbokki bopp yi, sama mbokki taalibe yi, képp ku yaakaar Serap Fall nga bàyyee xel bis boobu, weer woowu nga xam amuñu lu dul moom. Nañ dagg yitte yi ñëw ci ndigal li, su jàllee ñu delluwaat incha Allah di dégluwaat yeneen ndigal.
Suñu borom yàggal ko fi lool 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 tam ànd ko wér, ba mu àggale yéeneem, àggale naalam yëpp, te lépp ñu ànd ko moom te tal ko te man ko, barke borom Touba. Waa di ñaanal it sëñ Amdi Khady Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ndax lii kat moo sos yoon wi, yoon wi tur Yàlla moo ko sos. Nii la ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan defee ci ndigal Serigne Touba, moo ko joxe ndigal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, mu sant ko mboolem njaboot gi. Njaboot gépp nag teew nañu, kër Cheikh Fall yi, buntu kër Cheikh Fall yëpp teew nañu, ànd ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, ànd ak sëñ Amdi Khady Fall ci ndigal lii mu jëlee ci sëñ Mountakha. Kon dañ leen di ñaanal saa borom yàggale fi te ànd ko wér, ndax tur Yàlla moom mooy lislaam, mooy diine, moo di taalibe, mooy lépp. Lépp lu baax mi ngi ci biir tur Yàlla, muy laa ilaaha illallaah gii noonu ñu doon tudd. Ah, rawatina nag boo ci nga am ci ndigal boole ci, ndax ndigal Sëriñ Tuubaa lañ ci am. Sëñ Muntaxa nag lii mu nuy digal at mu nekk, ñoo ngi ñaan suñu borom mu def ko 100 at yu tàmbale ren jii ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax lépp suñu njiglaay la, lépp sunu yokkute la, lépp sunu dolliku la. Kon noo ngi koy ñaanal bu baax a baax Mbàkke Balla, Mbàkke Balla suñu borom yàggal ko fi ak xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall bi ak njabootu Cheikh Fall gépp, ndax kër gi benn kër la, benn baata fi dox te xalifa Cheikh Ibrahima Fall la ko yor. Su dee ayca ayca, bu nee déet déet. Kon nan fas yéene tënku ci ndigal, tey moytu tere yi, tey ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi ak sëñ Amdi Khady Fall ak njabootu Cheikh Fall gépp.
Ziar di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér. Noonu lañ koy ñaanale sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ni mooy Cheikh Ibra, di ko ñaanal sëñ Amdi Lo mi nga xam ne nag mooy sunu sëriñ ñun ñi toog fii di waa Looyeen. Leen xamal ni nag bis bi maanaam xol ñëpp sedd na ci, ndax sëriñ bi dafa waxoon nañ ko tàmbali 7 heures, mu ñaan ko 9 heures, 9 heures pile la ñu ñaan. Kon Baye Fall moom ndigal rek lay doxee. Xool leen mbooloo mi ni mu bare, sikkat si ni mu neexee, waaye bi ñu demee ba nga xam ne 9 heures ñoo nag dañaa daal dagg sikkat si.
Bi nga xamante ni ndigalul sikkar si jóg na te nu itam dundewuñu lu dul ndigal, nanu ko daan defee rek noonu la ko waaje, ndax bu fekkoon bu doon wàccaay dañuy wax ne ca sikkar su jëkk sa lanu waajale ndigal Sëñ Muntaxa Mbàkke do doon di ko diglu diglu goo xam te saa yu ñëwee dara bettatuñu ci moom. Ndax bi nga xamante ni joxe nañu baatum ndigal li, mboolem lu nu war a waajal sikkar si fekk na nu jekk, yor nañu ay laltaay yu nu lal man faa toog ba mën tudd Yàlla, muy kilifa yi, sikkarkat yi, day organisateurs yi, muy daayira sikkar yi ak fédération bi nga xamante ni sëñ maam Cheikh Sikulaay moo ko jiite, ñëpp yëg nañ ko fii ba bitim réew. Dégg ngeen baatu laa ilaaha illallaah màgg boobu, lépp mat na daal, muy baas yi, muy xiiwal yi, muy lépp. Nun nag ni nga xamante ni moom la ñu jàppe ndigal mooy ni ñuy jàppee julli. Bu nekk ci biir sikkar si, amul lekk, amul naan, amul lenn lu dul na kàddu laa ilaaha illallaah gi daanu rek. Kon nag nu nga ci, kon ndigal laa ngoog, njëriñ laa ngoog. Cheikh Modou Mountakha yal na fi yàgg, Sëñ Amdi Khady Fall yal na fi yàgg.
أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع.
أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.